Asalaamaaleykum yéen mbokki téléspectateur GTV, ñu ngi ñëwati di waxati ci émission bi. Ci émission bi laay ñëw di wax. Émission bi nag du benn émission bu dul Ousmane Sonko. Ma ni ci problème Ousmane Sonko ak Adji Sarr laay wax. Adji Sarr laa wax de. Ma ni tey jii laa toog suba teel, am ku ñëw ne ma pëkk pëkk, amal ma solution bi. Ma ni Ousmane Sonko mii ak Adji Sarr, xam naa ni Ousmane Sonko, Adji Sarr soofu ko, Adji Sarr it Ousmane Sonko soofu ko laa wax. 4 mai la fay, 4 mai ku fay 4 mai mujj gi mu dese 2 mai. Lu tax bi kenn kii génn neewoo ko un Ousmane? Munoon ngaa wax kenn ki un, xam ne 4 mai nga fayoon, parce que kenn ki bu génnul woon du nekk musiba. Parce que Adji Sarr mii, ngir Yàlla ak yonent bi, nañ ko jël may ko Ousmane Sonko, boole leen ñoom ñaar ñu sëy. Parce que Adji Sarr moom, mbindeef muy taxaw ci Sénégal jël ko takk ko ab dootu fi am. Adji Sarr moom dootu fi sëy, xanaa mu sëyi ca biti. Parce que képp ku ko takk tëdd ak moom, sam xel yépp lu muy nekk mooy laal nañ ko. Ak jigéen bu am fit, fit bam tol ni ñay, parce que Adji Sarr gàcce gi sëlëm ñay sangu ko laa wax. Taxaw ni laal nañ ma, laal nañ ma, laal nañ ma, ñu naan laaluñu la, laal nañ ma, ñu naan laaluñu la. Loolu ban jigéen a koy kii? Ah, ban jigéen moo koy def? Et puis Sonko, man bu doon man maa yow, damay jël sama jabar yóbbu ko ca salon massage ba, ñu defal ko formation. Waaye boo takkee ñaari ibaadu, yenn yenn kii doo ko xam de. Te ibaadu moom lépp lu muy jëf day fay làmp yi. Ñii nag dañ koy def ci nañ ñi, utal ku xam ne day taal làmp yi. Comme yow ñaar ñuy fay làmp yi nga ut, utal ñaar ñuy taal làmp yi, ndax yi bañ na laa dal. Vraiment booy, man ñii ñu la nar a def, man wax dëgg Yàlla, man met na ma quoi. Ah, wax dëgg Yàlla, niñ la bëggee humilier nii, loolu moom du ma neex. Bëgg laa tër rendi, loolu moom bëgguma ko. Gars yi daal génnee nañu Karim Wade, nagu seeraas indi rendi, seen loxo nàccu ci. Génnee Khalifa Sall teg rendi, seen loxo nàccu ci. Sonko nag, man xam naa ne technique bi nga teg, technique bu baax la, technique bu baax nga teg, parce que da nga ne leen nag bii boo leen ko rendee tey, il faut deret ji tax seeni loxo. Loolu nga wax. Waaye nag Adji Sarr, billaay Adji Sarr, Adji Sarr yaa bon. Adji Sarr, benn jigéen bëgg a ñëw tas Sénégal gii, te joxe nga ko ci, dégg naa yàgg nga ko joxe ci portable, joxe nga ko ci ruq bu sew ak lépp. Xam naa ne Adji Sarr it foofu bés rek ñu jël la ci 40 000. Man maa ngi nii, dama ne képp ku mën si sama loxo yi 10 000 francs embauché ma 40 000 ci bés kese kese kese. Adji Sarr, Adji Sarr, aji am na sama benn gaay nee na bis bu la gisee di nga ko maase maase rek mu bëgg a tas Sénégal gii. Maase ab maase, ab bés, ab bés kese. Adji Sarr, ah, aji loxo yi nga yor de neex na, xam naa ni war nga ma ko mën a bés de moom, bés ko keneen ak keneen. Ah, man bu ma ko bés sax ñu may tëj. Waaye ba fu mu toll nii yow moom, boo génnee si salon massage di nga am client yu bari yow Adji Sarr. Parce que Adji Sarr, yow sa loxo yi bés dong mu nar a tas Sénégal. Loxo yooyu de neex na, loxo yooyu neex na. Adji Sarr, amal fulla, am jom, génn ne Ousmane Sonko mii ñu may la ko mu nekk sa jëkkër. Bëgg nga ko kay, nañ la ko may, nañ la ko may tey coow li jeex. Coow li warta mën a tas Sénégal de. Ah Adji Sarr, xew ma foo mën a nekk, parce que yow Adji Sarr, 40 000 francs ngay fayee ko, ñu bëgg laa couvrir. Kan moo la financé? Ah, di la jox ay oto ngay dem. 40 millions yi bu ñu la ko joxee, da nga cee mën a jël sax taxi. Ah, am na lu nekk sa ginnaaw moom. Li ne sa ginnaaw nag, na ñu xeeku taxaw sa kanam, ut imaam ñu xutba la, may la waa ji ngeen dem këram te bàyyi ñu Sénégal, suñu Sénégal gii. Jàmm lañ fi soxla, jàmm lañ fi soxla. Ah, te buy tas sax xanaa war naa tas si leneen, waaye lii, ah, yéen tamit. Ah, Adji Sarr, dinaa wut ku la may Sonko. Ah, Sonko dinañ la may Adji Sarr, coow li jeex. Ah, na jeex, na jeex waay. Ah, bàyyi leen noonu mu sedd waay, bu leen yàq waay. Ah, ñu ngi leen di jiiñ woyu de. Am na ñu naan saa ay caga ngeen yaag Sonko, mais loolu Sonko du caga de. Man nee naa leen Sonko du caga. Booy bi wax julli du ko raw, nu muy nekkee caga? Yéen tamit bàyyi leen li ngeen di def. Adji Sarr nee nañ joxe na ko ci portable ak dégg naa casque sax da ko ci daan joxe. Casque yi ñuy joxe nii da ko ci daan joxe, gars yi di muxum muxum, di nugum nugum. Ah, lu ne ñu ko koy def moom tamit. Ah, Adji Sarr, aji ya, man nee naa leen tamit aji du caga, day gone rek, day gone rek. Ah, wasalaam.